Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox.
Internautes, vous qui nous suivez sur nos différentes plateformes, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Alors on est toujours là à Paris après l'événement de Sidi Diop. C'est normal que ñu toogaat autour d'une table, comme on le dit, def benn waxtaan. Te ñi ñuy waxtaanal aussi, c'est des personnes bien choisies. Kenn bokk na ci muy Mario Mbaye. Mario Mbaye mi nga xamante ni doomu ndeyu Sidi Diop la, borom Italie, borom Sénégal, borom France, borom Europe, ah, comme on peut le dire. Démb nag mu def lu doy waar ci scène bi, ah, dëgg yéeg dëggalaat boppam, mel ni ku nekk seenu five. Alors mais bala ñoo sori, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ak yéen mbokk internet. Keroog tàmbali nañ mais eggale wuñu waxtaan bi, dañ koy eggale tey, occasion la. Mario, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar sama xarit, maa ngi dolli ziar bu baax a baax. Waaw, di nuyu sénégalais yëpp, di sant Yàlla bu baax, di sant sama ñaari waajur, waaw.
Mario, ñu ngi lay fay. Mais démb Sidi Diop def Zénith, Zénith bi fees, macha Allah, étant jeune, remplir ko mu fees, def spectacle bu extraordinaire. Yow en tant que xaritu Sidi Diop, ban appréciation ngay def si Zénith?
Waaw, sant Yàlla, sant ak contentement, kontaan lool sax, parce que pour man nit amul lu dul nitam, parce que diw te Sidi sama xarit la te daw ma si dara. Te nit booy ànd ak nit da ngay ànd ak ku am kilifa, te Sidi dafa am kilifa.
Bi nga ñëwee ci scène bi, fekk scène bi fees dell, ah, nga yéeg dëggal sa bopp, lan moo la animé woon? Lan moo taxoon nga doon def xabtalu yooyu noonu? Te ko xam Mario da nga koy xam ci sedd ak yooyu noonu, mais démb dañu gis nga yéegaat, dëggal sa bopp, def sa affaire yooyu noonu ngay def. Yow, lan moo lay yëngal boo yéegee ci kaw scène bi?
Wallaay lazim, ba may dem si Sidi tayu ma ko sax, ndax boobu am naa contentement, gis naa nu ko sénégalais yi taxawoo. Lii mooy wane ni Sidi waratul juum. Sénégal benn bopp la, war a kenn mënu ko xal ñaar. Sidi na santaat Yàlla bu baax, sant ay ñaari waajuram, te ñun ñëpp ay sénégalais lañ.
Réussite bi yaa ngi ko doon xaar?
Waaw, aw ma si woon nag.
Mais sa tiitoo woon benn instant?
Xam nga la moo tax du ma tiit?
Waaw.
Boo xamee ki ngay àndal doo tiit, te xam naa ni Sidi tamit gaynde la.
Li grand bi di wax lan la?
Ah, grand bi, xam nga grand bi moom dëgg, moom suñu kilifa la, moom suñu kilifa la, moom suñu papa la, suñu xarit la, waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Alors nga ñëwaat, nga ni bi ngay yéeg tayoo ko, te gëmoon nga ni Sidi dina ko feesal.
Non, gëm naa ni Sidi da koy feesal, gëm naa ko, parce que pour man Sidi, sénégalais yi dañoo baax, te xam naa ni yéenewuñu ko dara lu bon, yéenewuñu ko dara lu ñaaw. Te Sidi, waxuma la sax ay cadre que feneen, mais Sidi mun na feesal fu ne, Sidi mun na dem fu ne, mun na feesal, waxuma la Zénith, mais xam nga fan lañ koy xaar? Bercy. Te mention spéciale nag à Matar Diop suba teel, Suba teel, suba teel musique, parce que Matar Diop nit la koo xam ne jàmbaar dëgg la, nit ku baax, te kuy ànd ak moom waroo ragal.
Kenn mënul wax ba yegg. Dëgg la.
Te nit boo amee ñaanu waajur, lu ne mën nga ko am si sa àdduna. Boo amee ñaanu waajur, lu ne mën nga ko am si sa àdduna. Sidi am na ñaanu waajur, Matar mi ko tëgg tamit am na ñaanu waajur, te ñun ñu ànd ak moom am nañ ñaanu waajur. Te sénégalais yi ñëw tamit, ku fa ñëw am nga ñaanu waajur, parce que li yombul, nit ñi dañoo baax trop.
Mario, démb li nga baatare dafa bari. Yow ma mënoon nañu wax ne que ni yow da nga ko doon arrosé ay billets quoi, comme kuy sang nit. Ñaata nga ko sànni ci xaalis?
Wallahi lazim, xaw ma ko.
Ah, mat na ñaata?
Wallahi xaw ma ko, ndax Sidi lu ma way, yéen xaalis ngeen gis daa. Léegi lu ma Sidi way nag, la moo tax waxoo leen si?
Gën si ñëw, mais xaalis bi d'abord.
Nee naa la xaw ma ko, dafa doon loo xam dafay naturel, parce que nit lu ma la wax rek, nee naa la Sidi sama nit la, sama nit la.
Bi nga ko séddalee xaalis bi ba pare, tourné dem.
Waaw.
Retourné waat joxoñ ko, lan nga ko doon wax?
Dama ko doon wax ni carrément maa ngi sa ginnaaw, te damaa kontaan, sant Yàlla bu baax, ndax dañoo toog ma wax ko, mu wax ma.
Mu wax la lan?
Àndum gor la.
Mu wax la nga wax ko àndu gor la quoi.
Te yéen a garaaw nag.
Non, da ñuy wax, dañuy expliquer lan ngeen waxtaanee ba jaral la aal boobu quoi.
Non, lu ñu waxtaanee nag Du ma ko wax fii, ah, du ma ko wax fii. Nit ku baax la daal laa mën a wax. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Waaw.
Alors aussi nga nekk ci showbiz bi, mais Sidi Diop rek du ci artiste quoi. Donc sa relation ak yeneen artistes yi ko si mel ni Wally, Ibro Nadio, Momo Dieng, la ñu ci mën a wax aussi?
Yàlla daa dogal nag lu ma Sekk ak Sidi laa Sekk ak ñoom, muy Momo Dieng, Ibro Naajo, keneen ak keneen ak keneen ak keneen, ñoom ñëpp amoo sens interdit fenn. Fu ma dem dañ may way, fu ma taxaw dañuy xam ne Mario ñëw na. Sant Yàlla.
Dëgg la. À ton âge, sa tur bi teel a siiw nii, coow li bari, wax ji bari, critique yi bari, Mario, nan ngay dundee loolu au fait?
Sant Yàlla rek, sant ah.
Des fois doo toog nga ni man est-ce que du ma reculer quoi, parce que coow li bari na, wax ji bari na, sincèrement quoi.
Sénégal, yow mi nga xam ne da nga nekk sa nekk sax dañuy wax. Kon comme que nag bàyyiwuñu ku dee, ñun ñuy dund nag duñ bàyyi keneen. Nañ sant Yàlla rek.
Mario, lan moo gën a naqari sa àddina?
Sama àdduna lu ma gën a naqari daara.
Ah.
Daara. Aw ma Non, aw ma dara lu may naqari.
Sa àddina dara naqari? Ah, looy regretter? Déception?
Regret?
Waaw, ngay regretter.
Aw ma lu may regretté.
wala nga am Déception.
Wax dëgg Yàlla, aw ma déception, regretté wu ma dara.
Bañ a wéeru wéeru wax ji bala maa dugg ci wax ji rek.
Dégg.
Wax ma rek lan ngay regretté wala ban déception nga am.
Waaw, bu ñu waxtaanee nag.
Waaw kay.
Maa ngi waat, maa ngi waat si Yàlla.
Waaw.
Aw ma dara loo xam ne dama koy regretté, non.
Ni nga divorcé, regretté woo ko? Ah.
Wallahi aw ma lu may regretté, xool ma.
Maa ngi lay xool Mario bu baax.
Man gaynde laa, aw ma lu may regretté.
Mario.
Waaw.
Lan moo tax nga ni regretté woo sa divorce?
Parce que dama xam ne aw ma lu may regretté rek. Xool ma.
Maa ngi lay xool Mario bu baax.
Man gaynde laa, aw ma lu may regretté.
Mario.
Waaw.
Lan moo tax nga ni regretté woo sa divorce?
Parce que dama xam ne aw ma lu may regretté rek.
Mais kuy takk soxna day ñaan Yàlla am ak moom njaboot, mu sëyal ko ba keroog dee di leen tàqale. Ngeen nekk ay xale, même pas 3 ans de mariage, divorce am, nga ni regretté woo loolu, lan moo tax?
Lu Yàlla bind, lu Yàlla bind nag day am, te ñun sabab lu rek lañ mën, mais lu Yàlla bind rek day am.
Mais boo toogee benn moment donné doo ni est-ce que du man maa fautif, est-ce que du man maa deful sama rôle de mari, d'un bon mari, wala Tu as fait ton rôle?
Non. Lu Yàlla dogal la rek, Yàlla mooy dogal ay mbiram.
Est-ce que tu as fait ton rôle? Parce que gars yi nee Da ngay génn di dem si soirée yi, fu ne ngay dem étant un homme marié, lu tax loolu?
Yàlla moo def Mario. Mais Yàlla moo dogal lool, Yàlla moo la bind nga doon journaliste. Yow loo fi def?
Liggéey.
Waaw, man tamit foofu laa ne.
Yow la def soirée?
Liggéey.
Mais aussi beneen affaire am na, parce que yabi naa la dama lekkaat patati patata, dañu gis ni ces mots sont trop forts quoi, et que yow tu es senti visé quoi. Ah, kàddu yooyu noonu dafa visé de. Yabi naa la. Dégg naa da nga bëgg son boobu nag. Da nga koy enjoy son boobu.
Ku way loolu?
Naa la dama lekkaat. Ah, mooy loolu.
Ndeysaan.
Ñaata yoon nga déglu son boobu? Ñaata yoon nga ko déglu?
Yéen Yéen nag, yéen xam nga la laa ba ngeen xam ko. Loolu duma si wax lu ñaaw. Jamais dans la vie.
Son bi dafa neex de.
Wallahi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla aar.
Depuis boobu bëggoo si tontu, bëggoo si wax dara.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Serigne Saliou rek laa yaakaar. Yàlla na ko Yàlla taxaw te wéral baatam.
Mais son bi, gars yi mu ngi amaat ay yeneen coow, parce que dañoo dem jëli benn son boo xamante ne benn Nigérien moo ko way, ñu ne dafa reprendre son bi quoi, du lu mu créé. Wax jooju tamit judd na ci morceau bi, ñu gars yi teg vidéo femme bi, teg vidéo am. Loolu aussi loo ci wax?
Mais Sénégal, lu ma la wax rek, nee naa lépp la ñuy wax, mais nit ku mais Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Nit ku nekk ci carrière am, nañ ko ñaanal rek mu am jàmm ak ci àdduna.
Te loolu ngir Yàlla bu bàyyi leen di ma laaj, nañ xool, nañ xool.
Non, mënuñu toog te duñ la si laaj parce que waxtaan nañ ci lépp, waxtaan nañ ci Sidi, waxtaan nañ ci Zénith bi.
Xam nga, non, dëgg la, mais man j'aimerais bien que nga taxaw di ma laaj leneen.
Mais waxtaan nañ ci Sidi, waxtaan nañ ci Zénith bi, ah, waxtaan nañ ci sa carrière.
Waaw, dëgg la.
Il faut que ñu waxtaan aussi ci li nga xamante ni cooloo bàyyi la woon Sénégal ba tey mënaguñoo am résultat final.
Waaw, parce que tamit man dama naan yow am nga sa vie privée,
Effectivement.
man am naa sama vie privée.
Waaw, mais man sama vie privée exposé wu ma ko ci réseaux sociaux yi.
Man sama vie privée exposé wu ma ko si réseaux sociaux yi.
Waaw.
Lu may dund mosoo ko a gis. Non, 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 non.
Mais bi ngay marié woo nga ñu de.
Nga ni
Bi ngay marié exposé nañ ko ci réseaux sociaux yi.
man maa la woo?
Ah, woo ñu.
Non, dama laa laaj.
Ah, woo ñu.
Non, dama laa woo.
Waaw, léegi kon bu ñu woowati Mario.
Non, non, musuma woo.
Non mais ah.
Dëgg la moom.
Mooy loo luñ mën a suturaal jigéen nañ koy def, luñ mën a wax si lu baax si lu jigéen nañ ko def, ndax kenn ku si nekk am nga rakk bu jigéen wala am nga mag bu jigéen.
Waaw. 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 Waaw, loolu moom dëgg la. Loolu moom dëgg la. Waaw. Dëgg la de.
Kon nañ leen dolli di leen suturaal, di leen jàppale, te lu ñu am may leen, teral leen.
Wér na. Wér na, mais loolu dëgg la, mais loolu jotewul ak dara ko émission bi ñu def ñoom.
Waaw.
Maanaam émission bi ñu def, man maa bëgg maanaam ñuy laaj avis ku góor ki. Loolu lu tax du am na dama bëgg rek maanaam soññ la quoi pour ñoom, pour ñu koy def ñoom.
Ah, mais Adama sama rakk ji nag yow vraiment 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 da ngaa doy waar.
Non, non, mais
Ayca, dégg nga li Adamo wax aussi. Adamo tamit am cofeel wu yaatu ci yow ndax gis nañ cooli bi mu jubee, wax yi mu ci wax, kàddu yi mu ci jël aussi. Lan ngay wax ci loolu?
Adamo
Dafa neex de kii.
Adamo nag sa frère la quoi. Xam nga Adamo daa doy waar ndeysaan, ñoo far
Ah, ndeysaan,
day sant rek.
ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ndeysaan.
Tëjal.
Nga ni ko maa ko non, yaa ma ñaan interview de, damaa xew.
Ah, non, xew moom def nga ko moom, sincèrement xew moom def nga ko. Mais au fait man li may gën a marqué ci yow mooy sa force tranquille. Ba tey doo tontu, doo wax wax ju ñaaw. Mario fu ñu ko gis reetaan lañ koy gis muy def. Donc fu ñu déggee ñu naan ay day jël ay matraque ak ay day dóor jigéen ak yooyu noonu, au fait am nañ droit ba ñu si toogee ñu laaj la parce que daf ñuy jaaxal, day intriguer ñëpp.
Dëgg la, parce que man nag Yàlla daa dogal, Yàlla daa dogal ne man lu baax laa xam, lu baax si lu baax laa juddu, te kaf ree laa xam. Boo demoon sunu kër nga koy xam, loolu nga fay fekk. Kër famille laa juddoo, juddoo këru géwal, di gis lu ne. Kon man dara jaaxaluma, lépp nekk lu baax.
Tu es en relation?
Kan
Toi, tu es en relation ou bien?
luy loolu?
Ma ne ndax yaa ngi bëggante jamono ji, yaa ngi labat?
Man Yàlla daa dogal ni ah
Waaw. Ah bon, loolu gisuma ko.
man maa ngi toog si lu ma toog de.
Ci lan nga toog yow?
Man jàpp sama ñaam, sant Serigne Touba.
Ah, kon instant yi tàmbalee goo daal, da ngay toog di observer, di xool.
Tàmbali lan, nekkuma si dara, maa ngi nii di sant, maa ngi sant Yàlla baax.
Yaa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, man
Kañ ngay ñibbi Sénégal? Ah, Sénégal aka ñu laa namm.
waaw, man nag Yàlla daa dogal Sénégal laa dëkk, foofu laa juddoo, foofu laa màggee, bëgg leen loolu.
Ndeysaan.
Yàlla na leen Yàlla na seen jàmm yàgg. Waaw, kan man heure bu koy Yàlla dogalee léegi rek yàggatul.
Kañ ngay ñëw?
Waaw,
Incha allah dinañ la xaar, dinañ la xaar.
ah ah boo ma xaaree nag xaar xale ba am maanaa.
Xale bu am fit yaa ni doo ragal quoi, te ragal du la topp.
Gis nga àdduna, boo nekkee xale Yàlla di la teral, Yàlla suturaal la si baaxam, def la tuxoo, naanoo, màndiwoo, sàccoo, santal Yàlla baax. Man ñu may àndal kenn du tux,
Macha allah.
ñu may nekkal defuñu lu bon, doxuñu si dara ñaax fayda. Kon dañuy sant Yàlla. Sama yaay damay sant Yàlla ba nit musu ko ñëw nekk sa doom fekk naa ko mu teg kaasu verre wala si lii wala si laa wala si ñaax fayda. Non, jamais jamais.
Dëgg la, dëgg la.
Man dama ragal sam papa, man dama ragal sam papa.
Mais nee nañ da laa mere quoi, parce que moom la naroon yóbbu police sax yooyu kàddu yooyu tamit
Man.
kàddu yooyu jugoon na fi. Adamo ngi nii. Adamo, bu jàkkaarloo nga ak Mario, ban question rek nga ko bëgg a posé?
waaw, Mario Mbaye li ma ko bëgg a posé mooy
Waaw, mooy lan? Waaw,
digganteem ak ndaxte, parce que soxna ndaxte daa génn takk rajo yi, mais nag sa waay na tekk ànd ak dal.
waaw, waaw, waaw.
Mais nag benn affaire naa leen ko wax, yéen ñuy organiser émission boobu, dee leen contact ku góor ki ba pare, dee leen wo dee teg leen ñi ci plateau bi. Bu boobaa ngeen bàyyi àdduna.
Ñu comparé quoi.
Xoolal, teg leen kii ci plateau bi rek, kii du def loolu.
Non, bàyyi leen loolu, bàyyi leen loolu.
Non, man dama bëgg, non, man dama bëgg ñoom li ñuy ñoo ñuy def, ñu jéem a wër ku góor ki.
Adamo, on est des frères.
Waaw.
Te Yàlla daa dogal ni muy ñun ñëpp, muy jigéen ñi suñu yaay la.
Waaw, loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg la.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.